أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana al-xikam, faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghizin, fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy waajal koor gi, noonu lañ ko tuddee, incha Allah. Ndax ñi ngi fàttali ne li des sunu digganteeg gan gu tedd gi, di weer wu màgg bi, di weer wu bari ngëneel te bari ay njariñ te rëy ab sërica, ay fan yu néew la. Yàlla nañu ko sunu Borom fekkee loo ak jàmm. Ñu bëgg nag feek booba, incha Allahu, bis bu ne ñu andi ci dara ci luñ koy waajale, ndax waajal gi kat dafa am solo. Di siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Muhammadinil Muntaxa hafisahullahu wa raxa, sunu Borom dëgëral ko bu baax a baax. Te it noo ngi bég ci moom bu baax, ndax jox na ndigal Cheikh Mouhamadoul Basir moom Cheikh Abdul Xaadir mu soññee ci ñu waajal weer wi te dundal ko bañ ca àggee jàmm. Cheikh Mouhamadoul Basir nee na daanaka lu mat 2 weer a ngi nii mu ko ci soññ. Loolu nag dal na sunu xel lool, ndax danañuy fàttali Sëriñ Tuubaa buñ demee ci am njàngaleem. Sëriñ Tuubaa ko daan teel a waajal weeru koor la, te loolu mi ngi ko royee ci sangam ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne nii weeru koor Rajab la ko daan waajal. Te it moom noonu na Rajab weeru suñ Borom la, Shahbaan mooy sama weer man Yonent bi, Ramadan mooy seen weer yéen xeet wi. Ndax xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ Borom dafa leen a gënal ci xeet yi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ba noppi xañ leen fan wu gudd lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñaanoon suñ Borom fu ñu mën a jëlee tiyaaba ju sakkan, doonte dund gi bariwut. Suñ Borom jagleel ñu lu mel ni weeru koor ak yim def ci biir lépp, nga xam ne ci la wàcce Alxuraan, ak guddi gi gën junniy weer, muy Laylatul Qadr. Moo tax Anas ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala rajabun qaal: allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa ballighna ramadan. Suñu Borom, Yàlla nag ñu barkeelal, Yàlla nag ñu barkeel ci Rajab ak Shahbaan te nga àggale ñu ca Ramadan. Sëriñ Tuubaa itam moom nee na: ilayka qad tubtu fi shahbana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarki dadi. Nga xam ne ni moom niroogum niroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na lépp fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar dana fa jaar, ngir niroogum niroog moom. Kon Cheikh Mamadou Muntaxa bu soññee ci weeru koor wi lu jiitu loolu, day dalal sunu xel ci ne Sëñ Tuubaa jógu fi, mi ngi fi. Te ab jullit, jaamu Yàlla gu mën di doon, da ko war a waajal balaa agsi, mu xam la cay àtte, la cay farata ak la cay sunna, ak lañ cay sopp ak lañ cay sib, ak la koy yàq ak la koy defar. Ni ki nga xamee ne sunu yitey àdduna ak sunu mbiri àdduna yépp noo ngi koy toppatoo. Ndax tey jii kat ku doon tukki di voyage, di dem réew ak réew, doo jékki-jékki rek xamoo foo jëm, nekk ba tukki jot rek nga daal di gàddu sab saak, daal ne damay dem Amérique wala damay dem France wala damay dem Italie wala damay dem Sénégal. Faaw nga wut ay renseignement, laajte, te loolu mooy am njàng rek. Bala nga ca àgg ba xam fa nga jëm ak kañ nga fa bëgg a dem ak compagnie bu fay dem, lu muy jaayee billet ba ak formalité yeeg yëpp, da nga ko lijjanti. Kenn ku nekk it sa téléphone bi nga yor, yaa ngi ci defa ko dindi loo xam ne nii jàpp naa ne jàng fiq ko gën a yomb. Kon ñàkk jàng moom aw layam dagg na. Te Sëñ Tuubaa day wax ci Njàngale mu am solo mi ne sunu borom araamal nañ ci mukallaf muy def dara te xamut lan la ca sunu borom tabaraka wa taala àtte. Kon nag mukallaf balaa def dara war naa jiital xam ba noppi. Te it sunu borom wax na ci alquran ne yéen ñi xamut na ngeen laaj ñi xam. Loolu mooy wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad haruma qaddim ala ibadatin taalluma wa fil kitaabi fasalu ahla zikr tuuba liman hamma bi ilmin za nazar. Buñ demee ci tasawudu si xaarit, ma ngi fay jàngale njàngale mu am solo, toxalee ko ci waxi al imaamul Awfiyu. Mu ne ku jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu rafet ni ko nit ñi defee, julli julli gu mat sëkk ci melo yu mat sëkk, wala nga njàpp njàpp mu mat sëkk ci ni ko ñëpp yi defee, nga xam ne ku la gis ngay jullee ko jàpp danaan jiwaaye mën a julli mbaa moo mën a jàpp, wala nga mën a sangu farata lool pratiquement. Waaye nag ku la ci laaj lu cay farata ak lu ciy sunna ak luñ ci sopp ak lu koy yàq ak lu koy defar, danga naan man kat xawma ci dara, damaa gis nit ñi def rek may def. Nee na loola kat waxuma nga jëlee ca ab yool, waaye bàkkaar nga ci jëlee far, te lay ba nga joxe it kenn du ko nangu. Te it nee na du julli rek wala mu jàpp mbaa muy sangu, waaye jaamu Yàlla yi ci des yépp it noonu la mel. Dama cee tudd yooyu rek. Moo tax mu ne waqaala inna kulla shay'in yaqa'u min saamina taa'ati laysa yanfa'u kal hajji wal jihaadi wa siyaami wa xayriha kal basli wal itaami. Am yeneen boroomi xam-xam yu wax lu wuuteeg nag li al imaamul Awfi wax, daal ne ku julli mbaa nga jàpp mbaa nga sangu ni ko nit ñi defee te yéene caa jaamu Yàlla, loolu rek dana la doy. Waaye Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo ay waxam nag te mooy sunu yaakaar, moom lan la wax? Wax lu leer la wax, damir bi mu def ko damirul mutakallim. Daal di wax nag ne man Sëñ Tuubaa de wax naa ne sunu borom araamal na ci mukallaf muy def dara ci xamul lu ca sharia atte. Qultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi hukmi shar'i fihi fasad nassu dalilun qat'i. Man kaana jahilan bi fardihi wa lam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Kon nag kenn ku nekk war ngaa fexe bay sàkku xam-xam ci gépp jaamu Yàlla goy mën di def bala nga caa àgg. Koor nag ponk bu am solo la, bokk ci juróomi ponk lislaam yi. Suñ borom farataal ko ci julli ci ñaareelu ati gàddaay gi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak muhaajiroon yi jógee Makka ba ñëw Madina, ba ca déwén sa ci la ko suñ borom farataal. Suñ borom wax ci alxuraan it ci suratul Baqara aaya 183 ne yéen jullit ñi kat, yéen ñi gëm, waral nañ ci yéen koor nañ ko warale woon ci xeet ya leen jiitu. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Taqwallahi boobu nga xam ne mooy diplôme biñ ci jëlee, incha allah danañ ci ñëw ci sunu xikma yi ci kanam. Beneen yoon kon danañ ñëw ci charte yi tax koor war nit ki ak charte yi tax bu ko defee mu wér, muy charte war ak charte wér, ak ñi koor war ak ñim warut. Yooyu yëpp incha allah mi ngi ci sunu kanam. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.